Xam ni dafa ñàkk bakkanam, ay atam toll ci 12 at foofee ca Malika. Mu mel ni boobaak léegi, comme niñ ko daal di faatee, niñ ko gisee anam bu doy waar, sàkku ko ba noppi daal di koy faat, fañ ko daal di dugal ak yépp. Boobaak léegi ca la ñuy wax. Mu mel ni Ayoba Faye ca Walfadjri moom nag am na ci ab taxaw seetlu, ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy criminalisation viol ak yépp yi nga xam ni amaloon nañ ko wala taxawal nañ ko ci atum 2020, mais gis nañ ni boobaak léegi mbir yi day gën a yokk. Moom nag ma ngi koy daal di samp ay laaj kay. Ayoba Faye, ñu teewlu ko.
Ñi nga xamante ni ñooy Sawdu Sow, ñu koy wax, ñu gën koo xam ci Diary Sow, nga xamante ni tey jii nit ñi dañoo yeewu depuis tey ci suba ci gis ci journaux yi ñu def ci nouvelle bu tiis boobu, muy viol bi nga xamante ni dañ koo violé ba pare daal di faat bakkanam. Muy gone goo xamante ni amul woon lu dul 12 at quand même.
Ñaar.
Muy relancer la question bi nga xamante ni tey jii mooy efficacité projet de loi bi nga xamante ni dugaloon nañ ko Assemblée nationale en 2020, 2019, 2020, muy criminaliser loolu nga xamante ni mooy Mooy viol.
Le viol.
Depuis 2020 gis nañ ni yëf yi dafa mel ni dafa gën a rebaajo. Ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñooy def jëf yu ñaaw yooyu, dafa mel ni dañoo gën a rakkaaju. Da ngay rappeler rek ni entre temps quand même, en 2023 gis nga oustaz bi ñu jàppoon fële ca Touba te mu doon tëddee lu toll ci 27 jeunes filles quand même, ba mettre loon leen enceinte, ñoo xamante ni elles étaient âgées entre 10, 13 et 15 ans. Loolu wax lijjantee guñ ko. Décembre bi gis ngeen xale bu jigéen bi nga xamante ni nee nañ ñii nee nañ 9 ans la am, ñii nee nañ 13 ans la am, bi nga xamante ni violé nañ ko aussi, mettre ko enceinte, te vraiment mu doon lu tiis foofu nga xamante ni mooy Joal Fadiouth. Tey jii ñu yeewu gis ni quand même xale bu jigéen bu amul sax 13 ans lañ jàpp tey jii, def ko defin bu ñaaw ba pare rey ko ci ay toilettes. Te ñu ni ki ko rey nga xamante ni tey jii c'est son voisin, ñoo ay dëkkandoo lañu woon maanaam. Loolu kon mooy li ma doon wax léegi, day tax rek ñu relancer la question vraiment ci nan la yan mesure la ñu war a mën a jëlaat bu fekkee criminaliser nañ li nga xamante ni mooy viol bi, te ba léegi gisuñu ci quand même ñi nga xamante ni ñoo koy def mu dissuader leen. Tey yan mesure la ñu war a mën a jëlaat pour vraiment ñu teg ko ba ñooñu nga xamante ni ñooy saay-saay yi koy def quand même ñu gën a wàññeeku bu baax a baax, buñ fekkee mënuñu leen a anéantir carrément.
Dugg nga ci sujet bu baax a baax sax, xam naa dañ si continuer rek muy ci wàllum li nga xam ne mooy aveu, parce que je rappelle que ki nga xam ne moo def ñaawteef yi moom doomam moo invité woon ki nga xam ne mooy xale bi, parce que ci information yi ñu jot xaritam la. Yow soo demee ba li nga xam ne mooy sa doomu sa xaritu doom ngay teg bët, nekk na lu nga xam ne c'est un problème de société.
Oui, et puis dafa am lu leneen lu gën a grave, loolu mooy le présumé meurtrier, parce que pour l'instant c'est un présumé meurtrier, même si nee nañ def na ay aveux et tout, on l'a lu, on l'a su en tout cas à travers la presse. Ci presse boobu quand même def nañ liggéey bu am solo tey jii, muy suñu confrères yi di nekk ci journal L'Observateur bi nga xamante ni dem nañu lëj mbëj pa ki nga xamante ni tey jii moom la ñu accusé de meurtre et viol. Ñu koy ñuy xam ni bi mu fiy nekk doon tout doon ndaw en tout cas, nekkoon na di yëngu ci wàllum banditisme, trafic de drogue, ba ay parents am jël ko bëgg koo rawale yóbbu ko foofu nga xamante ni mooy Europe. Ba mu demee Europe it, gis nañ ni ci li ñu relaté en tout cas ci ay proches am, dénk ko suñu confrères yooyu, mooy la mu fa nekkee woon, la mu nekkee woon fii la bëggoon nekkee Europe foofu, ba dañ koo mujjee rapatrier ndax dafa duggoon ci ay affaire de trafic de drogue et cetera. Kooku pour man, bu fekkee yooyu yëpp am na ko, loolu lépp am na ko ci passif quand même, buñ ko indee fii war na nekk sous surveillance. Ay parents waroon nañoo jël seeni responsabilité quand même ba jéyee ji nga xamante ni def na ko quand même mu ñu mënoon koo prévenir, parce que pour man su fekkoon ab Omar la rek wala ab Ayoba boo xamante ni moo fi nekk, amul benn passif, amul benn loo xamante ni mën nañ koo teg ci gàkk-gàkk ci deram durant sa vie, mën nañ wax ni mën na bette. Mais koo xamante ni quand même ay antécédents mi ngi fi, bi mu fi nekkee di ndaw lii la ci lii la doon yëngu, ci banditisme la doon yëngu, ñu yóbbu ko Europe pour rawale ko, taxul mu changé ba foofu dafa mujjee të nit ñi ba mujj mu ñu ko rapatrier fii Sénégal. Kooku quand même waroon nañoo am Quand même benn surveillance bi ci moom, war nañoo teg bët quand même di ko surveiller comme du lait sur le feu, ba bi fu mu mujjee nii mu def jéye ju mag ji nga xamante ni tey jii ay mbokki xale bu jigéen bi quand même ils sont toujours sous le choc, parce que tey jii boo yeewoo ñun la sax sa doom boo xamante ni amul sax 13 ans, ñu ngi ko fekk ci ay douche, dañ koo rey, dañ ko doon jéem a violer wala dañ koo violer. Loolu ci parent bu mu mën a nekk, da nga koy da ngay da ngay da ngay nekk da ngay jéem a nekk ci place su parent bu mu mën a nekk. Nouvelle bu tiis la, nouvelle bu métti la, xaw ma sax nan lañ ko mën a supporter. D'autant plus que c'est un voisin qui a fait ça.
En tout cas man choc la ma defan comme ni nga ko waxee, parce que bi ma yeewoo ba gis xibaar yi ci li nga xam ne mooy journaux yi, jéggulu ah, ñu ngi jéglu bu baax a baax. Bi ma ko gisee li nga xam ne mooy ci journaux yi, gis li ma njëkk gis mooy 9 ans la xale bi am. Je me suis dit que xale bu am 9 ans, ana naka lañ ko mën a tiimee di ko sàkku? Mais yemoo ci li nga xam ne mooy sàkku bi, mais nga dem ba rey ku mu nekk lu nga xam ne yow sa doom bi nga jur sax, ana ban bët la lay xoolee, vu que moom xaritam la woon, nga def ko jëf ju ñaaw ji, rey ko. Dañ koy ñaawlu bu baax a baax. Mais yaa ngi koy wax sànq, rey bi ana lan moo ko waral? Dafa jàpp ne daf koy dénoncer wala loolu moo tax des fois ñiy violer en général xale yi lu ci ëpp dañ leen di rey?
Loolu xam nga après sax foog ñu xaar après enquête bi ba mu dérouler ba ñu mën a xam exactement lan moo tax mu yegg ci mën a rey, parce que tamit yenn saa yi boo bëggee violer xale bu jigéen mu bañ di xëccoo ak yow ak yooyu, li xëccoo bi parce que yaa ko ëpp doole foofu, mën nga ko étrangler te doo ko yëg, mën nga ko étrangler ba jéem ko ba mu faatu ci say loxo. Peut-être amoo woon intention boobu, mais li ci ñaaw mooy acte bi nga xamante ni tey jii posé na ko jëmale ko ci koo xamante ni tey jii sa moromu doom la. 9 ans quand même. Yaa ngi koy wax léegi, nan la nit ku boppam normal mën a tiimee xale bu 9 ans bi di ci am yëg-yëg ba nga ni da nga koy violer? Donc il faudra qu'après que la loi s'applique dans toute sa rigueur ci ñi nga xamante ni tey jii ñoom lañu jàpp ci acte yu mel nii, parce que après yenn saa yi suñu famille yi nu mu demee ak ni ñu jegente yow noonu, mun nañ jéem di maslaa, di maslaa, di maslaa ba après ñu jéem a teg naan xale bu góor bi am na ay problème mu bopp ak wutal ko ay lay ak yooyu noonu yëpp. Te yooyu yëpp du ci. Pour man tey jii justice bi war na ko mën a thèse yooyu yëpp, justice bi war na ko mën a écarter, parce que lii quand même bu fekkee dañ koy def à chaque fois ñuy wutal lay ki nga xamante ni moo ko def, comme quoi dafa feebar boobu àndul ak toutes ses facultés mentales et cetera, problème bi du régler. Faut que ñi koy def quand même ñu sanctionner leen à la hauteur de l'acte. Pour man, te pour man ay 10 ans de prison, ay 20 ans de prison, pour man sax yooyu dafa tuuti. War nañ wut yeneen xeeti sanction yoo xamante ni teg ko ci ñoonu, parce que lii c'est pas benn chose bu banal boo xamante ni tey jii da nga koy gis. Mun nga gis quand même une agression, ñaari nit di xeex, kenn ki rey moromam. Mun nga gis ñu doon jéem a sàcc benn kër, ñu rey ci sàcc bi, ñu rey borom kër gi wala ñu rey borom bitig bi et cetera. Mais jëm tiim xale bu am 9 ans quand même di ko sàkku ba pare rey ko, loolu c'est pas loo xamante ni lu ordinaire lu ñuy faral.
Su yemoon ci sàkku sax
nekkul fekkoon sàkku sax, même bu fekkoon ci sàkku rek la yem, pour man la sanction devrait être très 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 lourde. Et pour man war nañu revoir vraiment cette loi là ni ñu yóbbuwoon assemblée, durcir li nga xamante ni tey jii mooy peine bi ñuy war a teg ci ñi nga xamante ni ñooy def jëf yu ñaaw yi quand même.
Mu nekkoon kàddu Ayouba Faye la mu daal di yëkkati, bokk na ci xale boobee nga xam nag ay atam 12 ans la toll, ñu daal di koy faat ci anam bu ñaaw ginnaaw ba ñu ko sàkkoo. Moom nag la mu daal di sàkku it bokk na ci ay sanctions yu gën a lourde, yu métti yoo xam ne daañu ko teg ci képp ki nga xam ni def nga lu ni mel. Te yaakaar naa bii war na ci mën a doon exemple ci ñi nga xam ni am nañu xemmeñteefu def lu ni mel ngir lépp mën a daal di dàkk.